Diggante Balla Gaye ak Bombardier, ñu njëkkoon a bëre, Bombardier daan Balla Gaye. Maman, làmb ji di ñëw, lan lañ ci mën a xaar?
Li olof naan wuré dem na këng waxam ak dem na dañ tàlli jël am na ba pare, victoire am na ba pare, jeex na.
Victoire am na ba pare.
Victoire am na ba pare, yàgg na loolu pare. Nee naa leen diggante Bombardier ak Balla Gaye pare na bu yàgg. Selbé Ndom pare na ko ci kàttanu Yàlla. Dëdd yi dafa am lu ma tàmmal àdduna bi.
Waaw.
Tey jii rek am na ku ma woo. Chaque jour que jëfe dinaa am ñett wala ñeent wala lu ko ëpp ñu may woo di ma laaj ci combat bi. Mais yéen xam ngeen Selbé, yéen àdduna bi, yéen xam ngeen Yaay Fall bi, taalibe Sëñ Tuubaa bi, ki nga xam ne moo toj réew mi di wax loo xam ne ñëwagut, jafe na de. Benn laa fi. Waaye nag Yàlla dafa ne laa tamshu fil ardi marahan. Yàlla def ma saf nit ñi. Lu ma waxul neexul, waaye du tax ma fuuy wala ma beew. Lambi Bombardier ak Balla Gaye jeex na, victoire am na ba pare.
Victoire am na ba pare.
Ci kàttanu Yàlla. Jox naa leen rendez-vous, yéen nañ ko Yàlla fekkale. Bu ñu nee suba la làmb ji ci guddi gi.
Incha Allah.
Sénégal Buzz bu ñëwee ma wax leen kii mooy am ndam.
Bu Sénégal Buzz ñëwee nga wax ni kii daan.
Kii mooy am ndam.
Te foog ñu xaar ba ñu ne suba la combat bi rek nga mën ñu ko wax.
Xam nga làmb ji damay bañ gars yi tricher ko, bàyyil ba buñ ne suba la rek dinaa leen wax victoire bi nan lay demee. Incha Allah, loolu moom c'est bon, pare tiituma loolu. Ragaluma loolu.
Gars yi triché ko ngay non, gars yi triché ko la maman di daw, wala gars yi dëpp dëpp li maman wax lay daw.
Non non Dëpp amul, ay dëpp ay kii la rek, ay wax dëgg Yàlla dëpp. Ay affaire fen la.
Dëpp.
Dëpp dëgg dañuy fen. Bëgguma, xam nga bàyyi naa ki doon fen. Kooku sama goro la. Bàyyi naa li ma ko doon wax. Bëggatuma loolu. Ndax histoire histoire la, pare na. Mais dëpp amul. Yàlla moo bëgg dëgg, yonent bi moo bëgg dëgg. Li Yàlla ne kun, loolu rek la. Yàlla du bind. May nuyu am bongo rek, woyam boobu neex na ma rek, Yàlla du jum boobu. Neex na ma lool, du jox yow si du jël yëfu Selbé ñoo jox ko Bamba, Yàlla du jum. Loolu mooy dëgg. Nañ bàyyi dóor yi. Nañ bàyyi caaxaan yi. Kuy liggéey liggéeyal. Ku la wóolu am ci yow confiance ba ñëw ne la liggéeyal ma, liggéeyal ko. Mais di def ay loo xam ne après da ngay am problème rek baaxul.
Kon daal na
Da ngay dellu ginnaaw, dóor amul. Bu kenn kii amul, dëpp combat amul. Billahi wallahi watallahi, dama koy waat ci laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi. Man du may bëgg kenn naan dama dëpp combat. Man Selbé Ndom maa ngi toll ci suratul muminin, damaa ëbbi rek yem ci suratul muminin. Di ko waat ci billahi wallahi watallahi, dëpp combat amul. Ay wax la rek, ay dóor la rek. Nit ki mën ngay dox ba mu yàgg nga fakkatal.
Mais li tax nga taamu ci biñ ne suba la combat bi nga soogee wax victoire bi, ndax da ngay bañ a wax am ci ay menaces wala am ci loo xamante ne.
Non non non, xam nga nag xam nga Xam nga wax ji leen la nag. Yow nga préparé sa combat war a jàkkaarloo kii.
Waaw.
Loolu rek laay suul.
Daan nga ko wax avant, am ñu ko daan gisee.
Waaw, man non, man lijjantiwuma gis-gisi nit ñi, man sama gis-gis ak li ma Yàlla jox laay lijjanti. Ndax du ëpp na fi fanweeri yoon may wax Yàlla di ma ko nangu. Xam ngeen Selbé. Selbé du faux. Man lii du sama métier. Xam nga man la mooy sama métier? Togg. Yàllaa ma may lii. Opté ma woon di wax wala may pettaaw wala may def leneen. Man li doon sama yëf mooy togg. Wax këy, mais lii du sama métier. Suñu borom ma ko may, moo tax man nangu ko. Lu ma Yàlla may la, àdduna bi xam nañ ko. Ñaata yoon, ëpp na fanweer yoo xam ne damay wax ni ma ko waxee noonu la ma ko Yàlla maye. Mënuma koo bañ.
Kon nag
Mais dëpp combat nañu na ko nit ñi dindi seen xel, ndax man ci mbirum Yàlla rek laay wax. Yàllaa may won ma ne leen lii nii lay demee. Man maa ko fi mës a def ci àdduna bi, ci Sénégal bis sàngam lii mooy am.
Kon le 30 incha Allah nañ xaar.
Nañ waxante dëgg rek.
Wax.
Ñaata yoon laa ko fi defal àdduna bi?
Bëri na.
Waxuma la Sénégal.
Bëri na.
Ñaata yoon laa fi wax ne deret dina tuuru? Muy dëgg. Troisième vague bi ci mujj. Démb la ma ci Yàlla feeñal. Ma dégg ñu ne troisième vague ñëwaat na, ma génnewaat la ma waxoon muy archive. Kon nañu bàyyi xel Selbé Ndom. Man Selbé Ndom maa fi gis Jibril, maa fi gis Seydil Hadj Malick, maam Limaamul Mahdi. Alquran laa leen joxaat, alquranul karim laa leen tegal, waatal leen ci laa ilaha illallah, wax leen billahi wallahi watallahi.
Cheikh Ahmada Tijani ci sama loxo bi nuyu na ma. Cheikh Tidiane Chérif mooy Cheikh Ahmada Tijani, Omar Fouti, Cheikh Omar Fouti, Maam Baye Niass, ñoom ñett de seen loxo yi laalante nag sama loxo ñu nuyu ma. Ndax ma wax ci waa kër Baye Niass, ñoom xam nañ ne Maam Baye Niass fu mu teg tànkam, fu yenent bi teg tànkam, Maam Baye Niass da koy topp. Na waa kër Maam Baye wax, ndax li may wax bu dul dëgg nañ ma ko wax. Am na ñoo xam ne nañ ne dañuy jaay ne taalibe ñoom Baye, Maam Baye lañ. Maa leen gën a jege Maam Baye man Selbé Ndom, ndax sama loxo bi ak loxo Maam Baye Niass nuyoo na. Ba yonent bi ñëwee sama kër di ma seet ci ca xel ko, tiflitu yonent bi dal na fii, dal na ci sama doom Mouhamed, mu ànd ak ñaari malaa, kii téye fii, kii téye fii. Yonent bi dafa romb rek Maam Baye Niass ñëw. Nañ ko weddi, kaamil laa teg sama loxo. Man li may wax day leer. Nañu jub, jubal, ànd ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doylu.
Macha Allah. Loolu tamit di ay kàddu yu am solo, comme ni mu ko waxee rek, mbokk internet yi ak sénégalais yi nga xamante ni tamit yéen a bëgg a xam li Maman Selbé nar a wax buñ nee suba la combat bi, ah nañu ko xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Dinañ leen ci toftalaat ñi nga xamante tamit moo di combat Papa Sow ak ki nga xamante ni tamit moo di Siteu. Loolu lépp suñu Maman Selbé dinañ ci indil ay leeral. Waaye fu mu nekk nii moom, maman, jàpp naa ne waxtaan bi neex na, yaatu na, waaye ni ma la fekkee nga toog nii rek def sa voile bu baax, mel ni tabaski bi daan kaa simple de di xaar sa ñaw yóbbu nga ko.
Man taalibe Sëriñ Tuuba.
Damaa dégg ñu ne ma maman tabaski bi dafa def voile bu simple nii rek, jesneer bi yóbbu na ko, jour tam xarit ngay xaar pour sol ko, jour xar géej gi ngay sol.
Man Yàlla defal na ma bi ma amee borom du depuis ma nekk xale sax, sama papa bu may bëgg a xotti dem naan ma: "Papa, bu ma xottee, bu ma sonal, déedéet, bàyyi ko."
Mais bii moom dégg naa xar géej gi ngay sol.
Déedéet. Xar géej amul. Xar géej amul. Gis nga kuy liggéey liggéeyam. Nañu xam ne bis dina ñëw, kenn ku ci nekk di nga laloo sa loxo ndeyjoor. Bëgg xaalis bu mu tax nga wax loo xam ne ah na profité récupérer xaalis bi, na profité dóor bi, dóor yi gaaw balaa xar géej gi ñëw de.
Kon da nga jàpp ni
Tam xarit la, tam xarit léegi mu ñëw de, tam xarit léegi mu ñëw de.
Weer bi kay matatul.
Dafa mel ni ba ma waxee Balla Gaye dina daan Yékini de, wax Bombardier ak Tapha Tine deret dina tuur. Am na journaliste yu bëri yu waxoon du dëgg, waaye man damaa ànd ak Yàlla bu leer. Xam nga am na ñoom dañuy wax damaa ànd ak Yàlla, da ngay ànd ak Yàlla te doo ko wax. Yàlla day nekk fii, Yàlla danga koy sentir, Yàlla danga koy sentir. Boo xëyee yaa ngi xalaat Yàlla, sooy dox yaa ngi xalaat Yàlla, booy tëdd yaa ngi xalaat Yàlla. Yàlla dafa am noo nekkee ak moom, Yàlla moo lay bëggal boppam. Xam ngeen ne ko xool sama jëbi loolu de, xool ko. Man xëccu ma jëm sama bopp de, yére sonalu ma, dàll sonalu ma, yëpp sonalu ma, tabaski xottiwu ma dara, awma problème boobu.
Waaye dama xëy di nga sol.
Sama doom yi sax, màggal Tuuba, màggal Tuuba, sama doom yi dañoo bëgg Sëñ Tuuba, màggal Tuuba rek dañuy préparé. Mais man su ma fi nekkee di cuukar cuukar di sol jasineer, sol naa ko bu yàgg, jasineer sol naa ko bu yàgg, daaba HLM su ma demoon, su ko woon léegi mu jox ma jasineer. Xam nga Wally Seck mu ma joxum xar keroog ba ma woowee naan ma yaay booy, su ma ko noonu Wally jasineer, yaakaar naa kër gi day fees de. Kon di sant sëñ Moustapha Sy sax, su ma ko nee yére laa bëgg, ma am naa ku may dimbali, muy sëñ Moustapha Sy. Wally nag da cee dollee ko, di ko sant, di ko gërëm àdduna bi yëpp, muy woykat Wally Seck ma ci mësa may xam chef religieux yëpp ci àdduna bi, sëñ Moustapha Sy moo ma ci jàppale. Ñaar ñii sant naa dëgg Yàlla, man xaw ma dara, lu ma am maa ko liggéey.
Jërëjëf maman, loolu tamit doon kàddu yu am solo, mais dernière kàddu yi rek lan la.